Ñëpp doon ko woowee yaayu Ousmane Sonko, muy suñu Kon tata, yow la ñuy jox kàddu gi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yal nañu Yàlla may ñu yeggalee sunu sago. Y a plus de marche. Affaire bi jeex na, jeexal ngeen ko. Marche amatul, marche amatul, terminé. Dama ni Ousmane Sonko nanguwul ku mës a wax Pastef, nanguwul ku mës a wax coalition. Le peuple du Sénégal lay waxal. Lu mu wax ne lu ñu def te boolewuñ ci peuple bi du am. Ousmane, peuple bi moo lay njukkal, peuple bi nga gëm, peuple bee tax nga sacrifié wu, peuple bee tax nga daj li ngay daj, peuple bi moo lay fay. Peuple bee la gëm yow, peuple bi moo la gëm. Peuple Sénégal kenn dootu leen nax, peuple Sénégal kenn dootu ko nax. Peuple bee dem ba xam ne yow yaa leen ko jaral, ñu jox la président. Tey majorité nga soxla, dinañ la jox majorité. Fii allié amu fi, ñépp Pastef lañu. Allié yi nga xam ne ñoo tënku ci Diomaye président dafa yokku. Li nekk ci liste d'attente bi xaw ma nañu toll. Ñépp a ñëw bëgg a ànd ak yow, ñépp a ñëw bëgg laa soutenir, ñépp a la gëm, ndax Sénégal lañu gëm, Sénégal lañu gëm. Te yaa gëm Sénégal, waa Sénégal dinañu ànd ak yow.
Nga jox nu nag liste boo xam ni am nañ ci fierté. Kan moo nekk ci sa liste? Mbène Faye, jigéen ñaa ngi gis seen bopp ci moom. Ami Dia, jigéen ñaa ngi gis seen bopp ci moom. Doyen Alla Kane, jigéen ñaa ngi gis seen bopp ci moom. Waaw, ana borom Ndakaaru? Ana sama doom borom Ndakaaru, Abbas Fall? Kan mooy borom Ndakaaru? Ndakaaru gii dafa am borom. Abbas mooy borom Ndakaaru. Man nag 150 députés laa diggee, waaye maa ngi revoir en hausse samay prétention, ndax dama wër réew mi, te bi ma waree réew mi, fu ma dem dama naan leen du ma politique, ndax président Diomaye ak premier ministre dañ ma ni DER amul politique. Waaye bu ma ñëwee ñu laaj ma Ousmane Sonko, bu ma demee nord ñu ne ma ana Ousmane, bu ma demee sud ñu ne ma ana Ousmane, bu ma ñëwee au centre ñu ne ma ana Ousmane, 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 Ousmane.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, Tata Aïda Mbodj. Léegi nag dañuy woo ki nga xam ne moom mooy le représentant de la JPS fi ñu toll nii tey ci salle bi, muy ki nga xam ne moom mooy secrétaire général adjoint bu JPS, muy Saliou Ndione. Saliou moom la ñuy jël jox kàddu gi.
Asalaamaaleykum la jeunesse, asalaamaaleykum la jeunesse. Dama leen bëgg a dégg. Tey dafa am benn pacte bu ma bëgg ñu féddale ko. Tey dama am benn pacte bu ma bëgg ñu féddale ko le président Ousmane Sonko. Lii laa bëgg a dégg. Sonko avec Sonko jusqu'à la mort. Sonko avec Sonko jusqu'à la mort. Jusqu'à la. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ndaw ñi tey kontaan nañu ci yéen, wane di ngeen seen manin. Bi may dugg fii nag, xaw nañoo mere tuuti le président Ousmane Sonko, waaye bi mu ñëwee mer gi daa dañ, ndax moom suñu diggante moom dafa sori, mënuñu koo mere. Président, xam nga lan moo tax ñu doon waaj a mere? Lan moo tax yóbbuwoo ñu stade du Sénégal nga ñuy andi fii? Fii dafa tuuti. Stade du Sénégal lañ bëgg a dem beneen yoon. Fii ndaw ñi mën nañ koo feesal, weesu nañu fii. Ma ne la jeunesse, vous avez fait tous les sacrifices nécessaires pour ñu mën a yegg.